Seen émission ndogu li ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop, moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20 heures lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1. Ñi ngi ciy dalal bépp way politique, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada. Yow mi bëgg ku la dalal, mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79, 77 504 04 79. Ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi, Baol Média ubbil na la ay buntam, mën nga ko jaar ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Baol Média daal, ca kaw ci kanam ci lu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM ci Touba Mbacké, fréquence 97.1, ak yéen ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew ci suñu rajo TV.com ak sunu site bii di Baol Média. Niñ leen ko fas yéen di defal bët bu set, dik ñu dikkaatal leen ci seen émission Ndogu ak Baol Média. Mu nekk émission boo xam ne ñu ngi ciy dalal ay kàngam, ñu ay politiciens ak kilifa diine, kilifa aada. Tey nag ñu dalal Ndeye La Lion Samb mi nga xam ne moo nekk coordonnatrice des jeunes yi nekk ci mouvement AND, muy Alliance nationale pour la démocratie bi nga xam ne l'honorable député Aïda Mbodj bu Bambey moo koy jiite. Ndeye, ñi ngi lay néew.
Waaw sëñ Mor, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma nuyee xalif général kullu murit muy sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan aussi sëñ Seydi Mokhtar Mbacké yàlla xaare ko àjjana sa taaf ñu ci barkeem. Di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci département de Mbacké, rawatina commune bu Touba, di safoo Aïda Mbodj, bokk ci mouvement Alliance nationale pour la démocratie.
Ndeye, nan ngeen fas yéene dunde weeru koor, puisque gis nañ ne weeru koor weeru ndimbalante, weeru jàppalante, yéen ñuy jàppal tànk Aïda Mbodj?
Waaw sëñ Mor, ñun de weeru koor gi ñu ngi ci programme, wax dëgg yàlla, ay ndogu, parce que daaw defoon nañ ko, même màggal Touba gi defoon nañ ko, parce que képp koo xam ne xam nga honorable député Aïda Mbodj, xam nga ko ci wàllum social, parce que moom ci yooyu lay dox. Te ñun ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Aïda Mbodj fii ci département bi, fas yéene ñu cee des ginnaaw benn yoon.
Est-ce que AND mi ngi dund ci gox bi? Est-ce que askan mi xam nañ ko?
Waaw, AND mi ngi dund ci département bi, parce que wax dëgg yàlla gox boo dem fii ci Touba, Aïda Mbodj am na fa ko représenté. Ñëpp xam nañ AND. Xañ na nag seen communication moo demeewul noonu, mais AND ñëpp xam nañ leen fii ci département bi, parce que Aïda Mbodj fii Touba mënoon na kenn te boole woo si Aïda Mbodj. Aïda Mbodj dafa bokk ci Touba.
Mais yéen kenn du leen dégg nu ngeen def activité, il paraît que yéen mënu leen sax mobiliser.
Yow yaa xamul ba xam dinañ mobiliser am déet, parce que gisoon nga le 26 mars bee passé ci boulevard bu Ndoyeen, Aïda Mbodj la mu fa def kenn mësu ko fee def.
Ah, ñuy jàpp ne que ay militants la jëlee Bambey ak Diourbel indi ko fii.
Non, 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 ñooñu ñëpp Touba lañ dëkk, amul kenn ku jóge Bambey ak ku jóge Dakar. Yooyu waxi noonu la rek, mais Aïda Mbodj Touba mooy borom.
Ndeye, Touba Mbacké buñ koy wax APR PDS la ñuy wax, AFP, mais yéen moom AND kenn du leen tudd, rarement lañ leen di tudd.
PDS de ëppul doole Touba gi AND. APR moom existé wul ci département bi.
Non, day yomb ko nga ne par exemple que PDS ëppul dayoo waa kër Aïda Mbodj fii de. PDS élection yi jàll ñoom ñoo remporté 5 députés yi fi nekk.
Kan moo
waa APR aussi gis nga activité yi ñuy def, nga ne APR
PDS Touba, maanaam dama lay wax ne PDS Touba, waa Touba Ablaye Wade lañ bëgg, mais Touba mënoo ne responsable PDS bi moom tax ñu gañ Touba, amul benn responsable PDS bu tax ñu gañ Touba, amul. Waa Touba si boppam ñoo bëgg maître Ablaye Wade, mais pas ay Cheikh Abdou ak ay sëñ Bara Dolly, ñooñu ñëpp.
Non, yow nga gis par exemple que waa PDS ñi nga wax si Cheikh Abdou, ñi nga xam ne que bokk gis-gis la nekk coalition ak waa PDS, nga gis mobilisation yi def, Karim Sy itam jaar fële def ay mobilisation, ñoom itam ay seen kuréel yu bari yooyu itam, nga ne PDS amuñu fi doole aussi.
Ah, Karim Sy de maa ngi leen nuyu au passage, sama frère Khadim Tall, mais gis nga li fi amoon bu yàggul, Karim Sy ak PDS moom jàpp naa ne ñoom ñaar manewuñ, parce que gis nga seen affaire bi jàll mujjeewu réussir.
Mais teewul am nañ doole, teewul am nañ doole, ja doole bi moo tax que ñuy xiroo ci seen biir.
Non, non, non.
Yéen AND kenn déggu leen ngeen xiroo ci seen biir.
Déggoo ma de. PDS amul doole fii ci département bi, te diñ ci xam dara 2019. Aïda Mbodj ci boppam 2019 dinañ xam ba xam xolu Touba kan moo ci nekk, lépp dina leer 2019 incha allah.
Mais Ndeye, boo nee PDS amul fi doole fii, activité yu mag yi ci bari PDS bokk na ci parti yi ko fi def.
Xañ na yow loolu yow yaa ko gis, mais man gisuma loolu.
Man parti bi ma bokk, mouvement bi ma bokk, man moo ma tax a jóg, mais PDS man taxumaa jóg pour le moment.
Non, est-ce que du yéen da ngeen di nekk fii ci gox bi di wax Aïda Mbodj naan ko Touba lépp rose, rien que pour di ko nax di lekk xaalis tam, mais xam ngeen réalité bi sur le terrain?
Non, honorable député Aïda Mbodj xam na waa Touba, xam na ne tamit aussi xol waa Touba moom moo ci nekk, parce que tamit kër kilifa diina yi nekk Touba yëpp, Aïda Mbodj fépp foo xam ne dem na ci dañ koy tëjal ay buntam. Aïda Mbodj amul benn sëriñ boo xam ne tegu jox ko cër fii ci département bi, muy sëriñu Mbàkke Mbàkke yi ñëpp, Aïda Mbodj ñoom ñoo ko bëgg seen bopp. Waa Touba tamit aussi bëgg ko seen bopp, parce que tamit waa Bawol dafa jot ñu am fulla ci seen bopp ñoom ñëpp, ndaxte vraiment dañu war a jàppale doole la présidente Aïda Mbodj 2019 mu samp ndëndëm dem élection. Bawol dafa jot président ñëw fii Bawol.
Ndeye La Lionne, bàyyi leen di làqatu ci kilifa diine. Askan bi ñoom ñooy voté. Est-ce que askan bi Aïda Mbodj defal na leen loo xam ne que dina jaral que bu daagaanee baatu askan bi ñu jox ko seen i
Waaw, Aïda Mbodj defal na askan wi lu tax, surtout Touba gi, parce que mi ngi leen defal ay financement. Nga dem ay Kéré Mbay, demoon na fa jëndal leen ay machine wal te amuñu ko woon. Lu baree bari defal jigéen ñi ay formation, yooyu yëpp mi ngi koy defal jigéen ñi ci département
Non, bu dee loolu la, waa APR ñi ngi def ay financement, ñi ngi def ay ñi ngi wane li président liggéey, surtout que jeunesse en marche. Donc kon est-ce que Aïda Mbodj mën na fee am dara?
bi. Jeunesse en marche laa bañ a dégg, nee ma jeunesse dóor marto vers 2019, mais bul ma wax jeunesse en marche.
Lan moo tax nga ni jeunesse dóor marche? Yow gisoo ñoom initiative, ñu ne initiative bi ñu jël ne dañuy wane lépp loo xam ne que président def na ko ci département, valoriser ko, nga gis ne nga yow nga tudde ko dóor marche.
Ñoom ñi ci
Bu doon dóor marche, est-ce que ñoom duñ dem feneen?
Déggoo ma de, ñoom ñëpp ay dóorkat marto la. Am na sama benn xarit boo xam ne mi ngi ci jeunesse en marche, su déggee li may wax xam na bu baax, ab karimiste bu mag la, mi ngi ci jeunesse en marche. Keroog lu ma wax woo ma na ma man ñii gëwuma leen, Karim Wade bés bu ne cëpp Sénégal man damay bàyyi président Macky Sall dem ànd ak Karim Wade. Moo lay wanal na waa APR
Nga bëgg a wax ne dafa am espion yu bokk ci biir jeunesse en marche.
bari na, bari na. APR Touba boo bëggee dégg dëgg, kenn rek moo fiy gor di garmi, Moustapha Cissé Lo. À part moom, ay ñi fi nekk di maye oto ñooñu ñëpp gëmuñu dara, gëmuñu seen bopp sax.
Non, yow yaa lan moo tax ngay daajal tànk Moustapha Cissé Lo? Moustapha Cissé Lo, est-ce que da ngeen par exemple da ngeen a bëgg a làqatu ci ginnaaw?
Non, Moustapha Cissé Lo dafa amul xolub ki ñaan, parce que keroog bi mu demee Bambey gis nañ li mu wax Aïda Mbodj, daan ne ko neexul ba neexul waaye yow yaay borom Bambey. Loolu dëgg la. Moustapha Cissé Lo fii ci département Mbacké munoo wax Dégg de, non, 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 du loolu de.
Loolu tax rek ngay sànni xeer yeneen
Moustapha Cissé Lo kenn mënul wax APR Touba te tuddoo Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo li muy représenté Macky Sall fii keneen mënu ko.
Moustapha Cissé Lo taam jeex na, nekk du fi mu ne.
Te dama lay xamal leen, président Macky Sall bis bu dof dof lo ba ñàkk ku mel ni Moustapha Cissé Lo, li mu daan am akus néew fii ci département bi dootu fi am dara. Ñeneen ñi fi nekk yépp dañuy dóor, gëmuñu dara, ñeneen seen kër sax gëmuñu leen.
Ndey, bul wax ne que ñeneen ñi des dañuy dóor. Gis nañ responsable yu mag yu fi nekk di séddale ay teraanga.
Kan ak kan?
Son excellence Pathé Diakhaté, Abdoulaye Seck
Pathé Diakhaté man xaw ma ko. Pathé Diakhaté kenn xamu ko. Pathé Diakhaté bu doon moom rek la, ma ne la président Macky Sall du mas a gañ Touba. Otoom yooyu muy joxe day violé kii, violé waa APR, parce que gis nga ñoo xam ne ñoo njëkk ci parti bi, mi ngi leen di jaxase seen biir.
Non, mais oto yi ñi sonn, ñi nga xam ne que sonn nañ
Oto yi sax daf koy gis nga Moustapha Seck mi mayoon oto da koo nangu. Pathé Diakhaté li muy wax gëmu ci dara, man maa ko wax.
Non, oui ma.
Te man affaire Pathé Diakhaté sax na ma dama fi andiwul ak ay APR.
Ndey, nañ revenir aat ci débat bi. Par exemple que yéen APR, bu yéen APR ci boppam gisu leen ne que ñu ngi màgg ci gox bi, puisque foo tourné da ngay gis oto APR yi ak activités yi ñuy mener chaque semaine. Dans ce cas kay, au moins que nga nangul leen ne que changement am na.
Non, APR de màggul ci département bi, xaw ma fan de, mais département bi APR moom màggu fi, dafay gën di dellu ginnaaw, te élection yii di ñëw di nga ci xam dara.
Mais yéen en tant que jeune, est-ce que aussi bu ngeen gisee Jeunesse en marche di def ay activités yu bari, yéen waa AND ñu leen di dégg rarement aussi, est-ce que loolu taxul nga ñu ne nday mii ni opposante la, moom moo tax mu taxaw fii di critiquer Jeunesse en marche?
Nee naa la jeunesse en marche, jeunesse en dormateur vers 2019, parce que ñun waa AND bu ñu neexoon li ñuy def dàqu ñu ko topp rajo ak presse bi, wax dëgg yàlla dàqu ñu ko, mais yàlla du fay wax bàyyi jëf, kuy jëf ak kuy wax duñu benn.
Nday, parti yëpp ci gox bi ou bien mouvement yi ci gox bi yu ci bari am pëccaxoo. Est-ce que mouvement Aïda Mbodj bi ñëpp nekk nañ benn? Est-ce que du am pëccaxoo jour boo xam ne que def ngeen benn rencontre bu mag ci gox bi comme ni muy amee ci yeneen parti?
Loolu moom parti yu bari la, parti boo gis muy màgg il faut mu am pëccaxoo, mënul ñàkk.
Seen mouvement bi?
Suñu mouvement moom fii ci Touba wax dëgg yàlla taxu koo bari ay problème noonu, parce que ñun moom benn kilifa lañ am muy la présidente Aïda Mbodj, amuñu beneen kilifa. Man day laa Lion Sam, awma benn responsable boo xam ne topp naa sa ginnaaw fii ci Touba ku dul Aïda Mbodj, nekk ko sama responsable.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi seen émission Ndogu ak Baol Média. Tey nag ñuy dalal responsable politique bii di Ndeye La Lionne Samb, nekk coordonnatrice jeunes yi ci mouvement Aïda Mbodj bi di AND. Ndeye, ba nëga ni ñu wéy, Aïda Mbodj, nit ñi ne dafa jege pouvoir bi, yéen ñu jàpp ne que pouvoir bi ngeen di liggéeyal, ngeen gën a jege ko opposition bi, lan ngay tontu?
Non, loolu Mor Mbaye Cissé, loolu bi ñu ko dalee wax yàgg na. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi naan Aïda Mbodj dafa jege pouvoir bi. Aïda Mbodj bu jege woon pouvoir ba tey dem na, parce que fii ginaaru kenn nenu fi Aïda Mbodj. Su bëggoon a dem APR day dem APR, mais siège ba Macky Sall toog foofu la.
Mais Aïda Mbodj, bu opposition bi di manifester wala def yenn yu ci bari, duñ ko ci dégg.
Mais opposition bi dañoo manifesté wul dara lu am sens, dara lu am sens lañ Parrainage bi, Aïda Mbodj gis nga ko Assemblée nationale, jéego yi.
Parrainage beeg yeneen nga ne amul sens. Bu jàllee sax, bu est-ce que yéen mën ngeen a am li
Déggoo ma de, Waxuma la de, waxuma la parrainage bi de. Parrainage bi gis nga jéego yi ci Aïda Mbodj def. Jàpp naa ne parrainage bi moom, opposition bi, Aïda Mbodj dafa ànd ak ñoom combat boobu bépp. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci loo xam ne am na solo ci départ ci kii bi ci Sénégal, Aïda Mbodj day ànd ak ñoom ci loolu. Mais nag yoo xam ne amul porte, amul place, Aïda Mbodj kenn xamu ko ci ñàkk
Mais nag opposant la mu solidariser, bu boo àndeek nit buy xeex dara, jàpp ne lii logique la.
Lan xeexagum? Lan nga gisagum luñ xeex lu logique te gisoo ci Aïda Mbodj?
Bari na manifestation yu bari yu Yu bari duñ leen.
Yan manifestation?
Récemment gis nañ ko, le ministre Amadou Ba ñëw assemblée, muy jooy di li wax ay lien di kii wane ay émotion, ñu ne tout simplement que dafa bëgg a dem APR moo tax.
Déggoo ma, Aïda Mbodj bu bëggoon a dem di APR dem na fa. Macky Sall lépp lu mën a am ci àdduna ànd ak Aïda Mbodj moo ko gënal. Gis nga Bambey daanaka ak ay ndàngal maag yooyu, responsable yi fa nekk muy ay ñoom Mor Ngom, bu ñu bëggee ci dara ci Macky Sall dañ naan ko dinaa la éliminer Aïda Mbodj. Aïda Mbodj, Macky Sall moom lay wër. Aïda bu bëggoon a dem APR dem fa.
Aïda Mbodj lan la ko Macky Sall doy? Aïda Mbodj dafa amati doole, dafa amati doole.
Yow loolu nga yaakaar rek. Aïda Mbodj mooy borom Bambey.
Élection yi passé nii dañ koo gagné Bambey.
Déggoo ma de, Aïda Mbodj mooy borom Bambey te képp ku fa am cër.
Lan moo tax ñu gagné ko élection yi passé?
Képp ku am cër Bambey, Aïda Mbodj moo la ko jox. Maire ba fa ne, Aïda Mbodj ko fa teg. Conseil départemental ba fa nekk muy Ajaratu Fassène ga ki nga xam ne góor la, wax dëgg Yàlla, bi mu àndee ak Aïda Mbodj ba tey léegi bàyyiwul, moom moo ko fa teg. Aïda Mbodj Bambey ku fa am cër moo la ko jox.
Ndey rakkam Pam Mbodj ak ñim àndal dañ koo gagné récemment élection yi mujj.
Élection législative yi ya ban ëpp ban fan nga gis opposition bi gagné ko? Fépp la pouvoir bi sàcc, fépp la pouvoir bi sàcc.
Non, Thiès Idrissa Seck moo gagné biir Thiès fi mu daa gagné.
Aïda Mbodj daal Bambey boo fa demee di nga xam ne Aïda Mbodj xolu Bambey.
Yow Aïda Mbodj nan la mën a conquérir Touba te zone am dañ ko fay gagné aussi, ngeen bëgg a def mouvement national aussi?
Aïda Mbodj zone am kañ lañ ko fa mas a gagné?
Élection yi jàll.
Élection yi gaa jàll, man pour man du ay élection, du ay élection. Élection législative yi fépp la pouvoir bi sàcc, te député googu mu nekk député jom lañ koy parce que dafa ñafe xeex ba am ko.
Mais élection yi waaye ñu gis ne que Bambey Aïda Mbodj amatu fa noonu doole, parce que gis nga Pape Mbodj frère am bi ak ñi mu àndal dañ leen a laminé ak ñoom Mor Ngom. Donc yéen kay fu ngeen di tiitaroo ñu leen fay gagné, ngeen ne seen mouvement bi da ngeen koy indi ba biir Touba aussi, est-ce que nag.
Mouvement bi nekkul Touba dong de, national la ak international. Aïda Mbodj international sax parce que fa la ëppale ay nit ci national. Aïda Mbodj ñëpp ko bëgg. Aïda Mbodj ñëpp a ko bëgg. Waa Sénégal xañ na xaaj bi dañoo xamagul kan mooy Aïda Mbodj, parce que gis nga fan yee passé waa ONU Femmes mi ñuy def ay formation ay parti politique, woowuñu kenn ku dul Aïda Mbodj. Aïda Mbodj moo fa représenté Sénégal barki démb tamit gis nga.
Mais Aïda Mbodj fii la daa taxaw autant, par exemple fee demoon nañ ba xañ ko maire bu Bambey parce que cumul de fonction bi nga xam ne que yoroon na ko. Mais temps yooyu dafa safoon trop ci nguur gi, di yëkkati lu mel ne xawe di leen ko xëpp, mais temps yi dafa sedd trop. Il paraît que millions yi dañ ko cee jox de.
Kon nag yow chiffre Aïda Mbodj, Aïda Mbodj tey jii la gën a dal ci kaw maire, la gën a dal ci kaw nguur gi. Aïda Mbodj tey jii
Non, Aïda Mbodj day raay rek, da leen di raay rek.
Raayul, Aïda Mbodj raayul dara. Daf sekk nag dëgg bu ko gisee daf koy wax. Man mii su ma gisee Macky Sall réalisé dara tam nekk dëgg dama koy wax, parce que bërki démb li mu defal mbër yi man dama ko apprécier. Fii du loo du nag lu jóg nga ne lii baaxut, lii baaxut, lii baaxut, critique, critique ba kañ?
Yéen daal da ngeen di màtt di ëff, mais amu leen benn position bu claire.
Aïda Mbodj déggoo ma, nee naa la sées ba Macky Sall toog fa la bëgg a toog, xanaa jeex na.
Yéen il paraît même que seen financement yi da ngeen a bokkoon ci candidat yi nga xam ne que da président moo leen financé woon.
Loolu nga yaakaar rek, candidat yi président financé woon léegi xam nañ leen.
Yéen Aïda Mbodj benn député bi mu am sax dafa rëcc, mais kon du dem.
Député boobu député jom la, parce que gis nga parti démocratie Sénégal laa wax de, ginnaaw Ablaye Wade keneen ku fa sampoon sa ndënd pilifoor reste doo ko am. Pilifoor reste googu su ma gisee ñu koy wax man ay ree damay jàpp, parce que ñu naan pilifoor reste ñooña noonu naan pilifoor reste, pilifoor reste, ñoom bu ñu demoon waxuma la pilifoor reste mais 2% mënuñu ko am.
Ndeye laa liyoon Aïda Mbodj bi muy gagné Bambey dafa yaakaar ne que mbooloo mi ci ginnaaw lañ topp, alors que mbooloo mi ni nga waxee fii ci Touba Ablaye Wade lañ bëgg, moo tax bi mu demee bàyyi Ablaye Wade.
Ablaye Wade lañ bëgg de, dama Ne la Touba am na ñoo xam ne seeni xol Ablaye Wade ci, mais benn responsable politique boo xam ne yaa tax Ablaye Wade gañe fii amut, muy sëñ Seex, muy maire Fann, muy keneen ak keneen, kenn taxul nga gañe. Ablaye Wade la waa Touba bëgg.
Waaw, mais Bambey moom itam bu njëkk moom faraa gañe itam, cofeel bi ñu amoon ci Ablaye Wade moo taxoon ñu daa gañe, parce que bi mu génnee dañ ko faa dóor.
Bambey moom Bambey Aïda Mbodj lañ bëgg seen xol. Ay Ablaye, maître Ablaye Wade sax xam na ne Bambey Aïda Mbodj lañ bëgg. Waa Bambey barke sëñ Fall dañoo bëgg Aïda Mbodj. Aïda Mbodj bu nee cëpp Bambey, moog waa Bambey ñooy reerandoo.
Non, bëgg ak ay militant bokkut. Yow li ngay wax ça fait deux kilifa diine yi nanga wala kële.
Aïda Mbodj amul ay militant de, ay doom la am Bambey.
Mais militant yi ñooy voté, militant yi ñooy voté.
Non non, Aïda Mbodj ay doom la, waa Bambey ñëpp ay doomam lan. Aïda Mbodj Bambey ñoo ko bëgg.
Nday
Bambey ñoo ko bëgg. Affaire bi nag di law di law, ñun ñii tamit ñu ne waa Bambey wax dëgg yàlla gënuñu ñoo bëgg lu baax. Suñ gisee lu baax ñun dañuy dem ànd ak Aïda Mbodj. Man su ma gisoon ku mel ni Aïda Mbodj fii ci département bi damay ànd ak moom, mais gisuma kenn ku mel ni Aïda Mbodj, parce que responsable yi nekk Touba yëpp di politique seen bopp lañ fi nekkee ak seen poche ak seen kër.
mais yéen itam seen yéen sa sopp seen poste moo fi nekk, parce que il paraît que yow karimiste nga woon, da nga transhumé, da nga transhumé.
Karimiste laa woon, dama transhumé, loolu man dama ci fier. À chaque fois bu ñu ma ko laajee dama koy wax.
Karimiste yi ñu amee doole mobilisation yi xam ne fépp lañ leen di tudd, Karim di jokkoo ak yéen ci WhatsApp yeeg yëpp, nga fiy jóge di dem.
Karim Wade
Est-ce que Aïda Mbodj compalu la?
déggoo ma de, Aïda Mbodj man maa ko tànn sama bopp, taamu ko sama bopp, dem ci moom. Karim Wade man gisuma ko, ku ma gisul mënuma laa jàppale. Te gis nga tamit parti
Karim gisoo buñ ko gisut mi ngi jokkoo ak gars yi ci WhatsApp, gars yi yéen a ngi déggante ak moom.
waaw, man nag affaire WhatsApp man moo ma doyut. Karim Wade, parti démocratie Sénégal bu tasee mën naa ne Karim Wade ci la bokk, parce que Karim Wade bu ñëwoon nii mu demee du ko demee. Mais candidat boo xam ne gisoo ko ci WhatsApp bi, à chaque fois damay tooñ sama xarit.
Waaye le moment venu itam moom dina ñëw. Yéen kay lan moo tax que jàpp leen nga découragé? Aïda Mbodj mi ngi nii, di ngeen ko gis tout le temps, n'est-ce pas?
Aïda Mbodj dañ koy gis di ko dégg.
Barki démb rek gis naa ko mi ngi Europe de. Non, du ngeen ko gis tout le temps parce que day voyagé, day def ay business am.
Waaye Aïda Mbodj ñun, waaye ñun Aïda Mbodj, man Aïda Mbodj, man ma waxatel Idrissa Seck, ma waxal Karim Wade, ma waxal man nday Aïda Mbodj laa tey ba suba ginnaaw suba.
Yow nday karimiste tey nga ñëw di sànni xeer Karim naan ay Aïda Mbodj. Est-ce que sonte ñu demee nga naan man la nday Macky, nday Macky laal yoon?
Nday Macky laal yoon moom doo ko mas a dégg ci àdduna. Nday Aïda Mbodj bés bu ma bàyyi Aïda Mbodj damaa bàyyi politique.
Dégg nañu nday karimiste, dégg fi nday Aïda Mbodj, donc demee mën nañ imaginer.
Nday Aïda Mbodj kay déggoo ko, nday laal yoon, te laal yoon googu dafa nekk dama ko liggéey ba am ko.
Nday ba nëga ni ñu continuer. APR ñi ngi wax ne président lim def ci gox bi benn président mosu koo def. Yow tey boo doon def benn jàngat ci li président def ci gox bi, lan nga ciy wax?
Président de man wax dëgg yàlla bu dee def na dara ci gox bi man gisuma ko. Président mën naa ne dafa suufeel waa département de Mbacké.
Président dafa suuxeel waa te projet bi gën a mag mu defal leen ko muy autoroute Ila Touba.
Waaw, parce que defalu leen dara. Autoroute Ila Touba bàyyi leen maag boo loolu lañ ngeen mën a wax autoroute Ila Touba, autoroute Ila Touba, loolu rek lañ mën a gis.
Non, dëkk bi xoolal dëkk bi ni mu baree tali, dëkk bi xoolal ni mu baree tali.
Mais gis nga Mbacké stade amu fi, tout jeunes yi Touba yi liggéeyuñu. Ah yow tamit na xoolaatal Macky Sall defu fi dara bi mu toogee ba léegi. Ay ASP daal laa fi gis, te ASP yi képp ku bokk APR ASP nga, ku bokkut APR nekkoo ASP, loolu laa fi gis.
Non, bul soxor nag réalisation. Gis nañ Touba da daa taa, gis nga canalisation yi de installé ci 8 milliards.
Xanaa kon nawet bi passé nekkoo woon Touba?
Non, mais daanu dajul suuf quand même nday nag daanu dajul suuf.
Ah nawet bi passé de wax dëgg yàlla Touba moom inondation yi xaw na leen a ray.
Yéen Aïda Mbodj, Aïda Mbodj, si je ne me trompe pas, ministre la woon, nekkoon na député ci taawu Ablaye Wade, te lan la fi def? Lan la def Touba?
Aïda Mbodj nekk na ministre de la femme boobu nu temps moom mi ngi woon boobu temps Bambey la nekk, te Bambey boo demee
Lan moo tax financé wutoon jigéeni Touba? Lan moo tax financé wutoon jigéeni Touba yi ba nga xam ne ndóol gi nekk nii duñ ci nekk tey?
ah man boobu mën naa la man xamaguma Aïda Mbodj, mais Aïda Mbodj Bambey boo fa demee lam fa réalisé ñëpp gis nañ ko, parce que boo demee Bambey Touba lim fi mën a kus néew fi ñu dool nii opposition la na lim fi man mi ngi ko fi nee naa la mi ngi defal jigéen ñi ay formation politique, mi ngi leen defal ay financement, mi ngi leen di may ay machine ak yeneen ak yeneen.
Non, Touba lañ wax, gox bi lañ wax, Touba lañ wax. Waaw
Jàpp naa ne nag Aïda Mbodj opposante bu mel ni moom lim defal waa Touba gi gisuma keneen ku leen ko defal. Kon nag waa Touba maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale seen doom candidat bu Bawol muy Aïda Mbodj la solution.
nday kon nag nangulal waa APR ne que def nañ fi ay jéego, parce que gis nañ président waxoon ne nañ fi def hôpital niveau 3 boo.
Hôpital wa de barki démb laa fa romb, seng ya fa nekkoon ba léegi moo fa nekk, seng ya ba tey moo fa nekk.
Mais du ci président moom, mais du ci président moom dek moom décaissé na fonds yi ba ak moom mébét rek la man ak kii, mais li ci des état itam est-ce que jàppoo ni que loo xam ne que liggéey bi day jël temps parfois wala mu am ay blocage parfois?
Waa kon nag kon ten ko ci bañ a tudd hôpital ba moom waxi hôpital moom jël leen ko ba mu yegg ngeen teg ko fee.
Mais hôpital bi moom projet la, moom moo ko fa teg. Bu paree moom dañuy bu paree moom bu paree ci nguuram.
Projet boobu nag projet boobu Aïda Mbodj moo koy àggale incha allah. Hôpital boobu noonu Aïda Mbodj mooy ki koy àggale, mais Macky Sall du ko mas a àggale.
Non, li ma leen wax mi ngi nii rek. Boo nee Aïda Mbodj moo koy eggali, cela veut dire que kon yéen da ngeen dafa mel ni que yéen da ngeen di dem biir, da ngeen dem biir APR rallier, parce que projet yéen créé leen lu bees, créé leen lu bees bëgg a jël projet président dinaan da ngeen koy eggal yéen.
Dégg rallier la Aïda Mbodj day nekk président moo koy àggale 2019, ndax nee naa la 2019 Macky bu wàccee Aïda mooy toog, xanaa leer na.
Non, yéen da ngeen di bu ngeen di ñëw da ngeen di bu ngeen fi bëggee jëlee président Macky Sall, da ngeen di wax askan bi ay projet yoo xam ne que moo gën yi président prôné, parce que président gis nañ ko mu prôné ay DER, Ah, di bëgg accélérer par exemple croissance Sénégal ak Sénégal émergent bi mi ngi fi, bourse sociale mi ngi fi, CMU mi ngi fi. Donc
Bourse yi moom yokku ndóol la, ndaxte jàngal ma ni ñu nappee, yaakaar naa ne wan ma ni ñu nappee, jàngal ma ni ñu nappee moo ko gën. Bourse yi moom yokku ndóol la, parce que gis nañ suñu responsable honorable député Aïda Mbodj li mu ci wax sax. Parce que tamit jàpp naa bu fekkee da nga doon jox nit ñi 25 000, année bu jot dafa war gën a wàññeeku. Bu dee ndóol mi wàññeeku na, mais boobu ba léegi jàpp nañ ne ndóol mi dafa gën a yokku. Te bourse yooyu ci seen militants yi lañ koy jox, di ko partager de seen biir, ay militants Sadaga ak ay militants kii ak kii. Mais képp koo xam ne nekkoo militant APR wala élection yi passé voté loo APR, fayatuñ la sa bourse familiale.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba, fréquence 97.1. Ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission Ndogu li ak Baol Média. Ñu dalal tey Ndeye Samb La Lionne, nekk coordonnatrice AND, di jàppal tànk l'honorable député Aïda Mbodj. Ba nëga ni ñu wéy ci gox bi ba nëga ni jeune nga, emploi des jeunes ci nguur gi itam, boo doon def seen bilan par rapport côté yooyu noonu, loolu lan nga ciy def ba nëga ni?
Man su ma doon def bilan bi, zéro laa koy may virgule cinq, parce que gis naa fi ay ASP comme ni ma la ko waxee léegi, nee naa la
Non, mais bul wax loolu, parce que gis nañ ne jeunes yi par exemple que DER bi gars yi tijji nañ ko pour jeunes yi inscrire, mais itam est-ce que jeunes yi itam, est-ce que jàppoo ne que ñoom, surtout que ñu bokk ci opposition bi, duñ gëm projet bi ne lu réalisable la moo tax ñu
Duñ ko gëm, parce que dafay jaar projet yi dafay jaar, jaarati fi, jaarati fi. Gis nañ fi ay projet yu bari yoo xam ne dañoo laajoon ni jeunesse bi seeni dossier, mais képp koo xam ne nekkoo APR, dossier booba France daal di xëdde.
Non, jàppoo ne dossier bi dafa incomplet moo tax que gars yi.
Non, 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 loolu amu ci, parce que ni ko waa pouvoir bi defee rek noonu la ko opposition bi defee. Mais daal jeunesse bi nañ muñu rek, parce que 2019 yàggatul. Président Macky Sall moom mooy ki nga xam ne benn mandat lay am, dafiy jóge.
Récemment nga bokk ci itam ci jigéen ñi ci mouvement Aïda Mbodj bi. Récemment ministre de la femme ñoo ngi fi def ay financement par rapport jigéen ñi, am ñu bokk ci APR di critiquer financement yi. Yéen nag kontaan ngeen ci wala?
Man financement boobu, wax dëgg Yàlla, mënuma la cee wax kontaan naa, kontaanuma ci, parce que dem ma fa, sama yoon nekkul.
Waaw, yéen da ngeen di toog fu ngeen toog di critiquer. Bu état bi tegee benn projet, du ngeen jéem a dem saytu pour def demande, mais da ngeen toog fu ngeen toog rek ne.
Non, non, parce que ku ndobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. État bi ñun mobiliser lañ bëgg ak yow, te ñun ñii wax dëgg Yàlla nag, ñun jeunesse bi nekk ci département bi, nekk ay jigéen, nekkuñu ay dof, ñun nekkuñu xari benn politicien. Ñun dañu am fulla ci suñu bopp, parce que dañoo bëgg ëllëg ministre de la femme ak Aïda Mbodj fa ñu nekk ëllëg ñun ñu nekk fa. Mais ñaanuñu Yàlla nekk xarum kenn. Ñun jeunesse bu département bi, ñun jigéen ñi, te maa ngi woo sama moromi jigéen yépp ñu am fulla seen bopp, am fayda seen bopp, parce que ñii nii li ñu nekk ñun jombul kenn si ñun ñii, jommu ci kenn. Kon nag ministre de la femme bu dikkee jël ay projet mag ay dóorkatu martum ànd ceeg madame Mbacke mi nga xam ne dóorkat la, ñëpp xam nañ ko.
Yow daal ku ñu wax rek nga ne dóor ma, dóor marto la, dóor ma.
Madame Mbacke bu Seda ñëpp, Wolof Njaay nee na ku ñëpp tifli nga tooy. Madame Mbacke liñ koy tifli dafa bari, ku ñëpp tifli nga tooy. Madame Mbacke li ko nit ñi réclamé dafa bari ci problème mu xaalis.
Ndey mënoo jëm Paate Jaxate dóor marto la, Jeunesse en marche dóor marto la, Madame Mbacke dóor marto la.
APR, APR Touba laa la wax, à part Moustapha Cissé Lo, ñeneen ñi fi nekk yëpp di liggéeyal Macky Sall dañ koy dóor, dañ koy nax.
Est-ce que Moustapha Cissé Lo nekkul ci seen ginnaaw yéen? Est-ce que nekkul?
Moustapha Cissé Lo man nekku sama ginnaaw.
Parce que Wax nga ne ay ñoom seeti na Aïda Mbodj Bambey, est-ce que?
wax dëgg Yàlla. Déedéet, waxuma la de, seeti na ko de, mook Aïda Mbodj dañ faa tase laa la wax. Mu nangul Aïda Mbodj ne jàmbaar la, mu ne ko neexul ba neexul, waaye Aïda Mbodj yaay laa lion duy Bawol, yaay borom Bambey. Kon loolu ku ñàkk ki ñaan du ko wax.
Donc témoignage boobu rek moom.
Témoignage Moustapha Cissé Lo, képp ku ko xam.
Moustapha Cissé Lo amatu fi, amatu fi, amatu fi.
Man Mor Mbaye.
Ñeneen ñoo fi xew, ñoo fi nekk, ñoom Paate Jaxate, ñoom Sadaga, ñeneen ñoo fi nekk.
Man Mor Mbaye, man Mor Mbaye, Moustapha Cissé Lo, Paate Jaxate, ñoom ñëpp laay. Moustapha Cissé Lo xolam dafa rafet. Ma gis tamit ne Macky Sall li ko fi Moustapha Cissé Lo mën a apporter, keneen mënu ko ko fee apporter, ma wax ko. Mais man Aïda Mbodj mooy sama responsable, Aïda Mbodj la àndal, ànduma ak Paate Jaxate, ànduma ak Moustapha Cissé Lo, ànduma ak Sadaga, duma APR jamais tamit, au plus grand jamais ma dem APR. Man day laa Lion Samb.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu leen di fàttali ne yéen a ngi seen émission Ndogu ak Baol Média, ñuy dalal Ndeye La Lionne Samb mi nekk coordonnatrice jeunes yi ci mouvement AND. Ngeen ànd ak Mor Mbaye Cissé ci kàddu gi. Ndeye, émission bi léegi mu jeex. Yéen daal, yéen waa kii, yéen waa AND, duñ leen gis ngeen di def ay tournée ci commune rurale yi nga xam ne que ñoo nekk ci département bu Mbacké, ba nag ni ngeen bëgg a wax ne am ngeen doole fii nii. Te duñ dégg seen activité ci commune rurale yi.
Loolu moom ñu ngi ci waaj, ñu ngi waajal ay tournée fii ci commune bi, communauté rurale, ay Touba Fall ak ay Missirah yooyu yëpp.
Yéen daal karimis yi ngeen di topp, parce que karimis yi dem nañ Touba Fall réussir.
Touba Fall ñun ñoo ko moom. Touba Fall ñoo ko moom laa la wax, nee naa la Touba Fall Aïda Mbodj mooy borom, parce.
Parce que keroog xaw ma Abdou Ndiaye.
Aïda Mbodj lan yéen ki leen ñu bari ñu am na ñu leen bàyyi Mbaye Ndiaye, xaw ma fu fa nekkoon ci yéen, xaw ma bàyyi na leen ba dem ci PDS ngeen ne
Mbaye Ndiaye kay PDS la nekkoon, PDS la ma sa nekk. Dafa bëggoon a ñëw ci Aïda Mbodj.
Non, ñu nekkoon ci Aïda Mbodj.
Moom kay dóorkat la. Man ak moom sax yaakaar naa ne ci Facebook am dama cee bloqué. Man maa ne ko dóorkatu marto nga, gëmoo dara, jeunesse jeune dóor nga. Moor xaw ma nu mu tuddati turam sax, jàpp ma ko, mais dóor lay def, gëmuñu dara. Mais honorable député Aïda Mbodj moom yooyu yëpp wax dëgg Yàlla moom kenn mënu koo dóor.
Yéen daal ku leen quitté wala ku leen contre ngeen ne dóor marto la.
Du ay kooku day dóor, day dóor, li muy wax gëmu ci dara. Nekkul woon AND nag, parce que wax dëgg Yàlla benn jour laa mas a gisante ak moom, mu ñëw ci Aïda Mbodj, ñu tase fa. Ah, mu ñoom ñaar nañu wax lañu wax, wax dëgg Yàlla du ma ne lii lañ wax, du ma ne xaw ma lañ doon wax, sama yoon nekku ci loolu. Mais daal li ma lay wax bokk Aïda Mbodj, commune bii mooy borom, département bi mooy borom.
Yéen daal da ngeen fee bëgg a nekk di copier
Man daal li may wax mooy commune Mbodj, département Mbodj.
Da ngeen fee bëgg a nekk di copier Jeunesse en marche ak Karim Sy seen tournée yi ñuy def visite de proximité yi ci dëkki àll yi, ngeen itam ngeen ne da ngeen ne envisager def loolu.
Jeunesse en marche moom man topp ñu leen ci dara. Karim
Non, parce que ñoom ñoo fi def ay visite de proximité, ay Karim Sy gis ngeen ñuy dem ci àll bi def ay visite de proximité, tout cela.
Karim Sy moom
Donc yéen tam bu ngeen di waxee ne da ngeen a entamé defagu leen boobu ba nëgë ni ngeen ne.
Karim Sy moom Karim Sy moom awma ci noonu te duma leen waxal lu ñaaw, parce que man Karim Sy laa woon comme ni ngeen koy waxee. Te Xaadim Taal Karim Sy sama frère la, sama xarit la. Su ma demee ba dugg ci politique bi moom moo tax dama ko koy gërëmee. Duma leen ma sax wax lu ñaaw, mais jeunesse en marche vers 2019 mooy jeunesse dóor marto vers 2019.
Non, bàyyil kuréel gi ngay caricaturer nag yéen tam. Il faut que nit itam boppam peut-être que yéen gars yi dañ leen a gën a mën a mobiliser, gën leen a actif sur le terrain, moo tax ngeen di politique. Bu ngeen di politique, est-ce que du ngeen prôné beneen politique boo xam ne que da lay wóor na li ngay wax nii sa aqulaay taala nga ciy wax?
Bu demee ci xam nga ñun politique bi nit ñi politique, ñun politique wuñu ko. Ñun politique bi ñu politique mooy politique de développement. Ñun ci loolu la ñuy dox, mais doxuñu ci politique bu ne ci rajo yi, ne ci télé yi, ne ci site internet yi di wax. Nekkuñu ci yooyu. Dégg ma, nee naa la Yàlla du fay kuy wax bàyyi kuy jëf, te 2019 lépp dina leer incha allah.
Yéen a ngi naan 2019 lépp dina leer, te yéen Mbàkke amu leen fi siège, Touba amu leen fi siège.
Ah, Mbacke demal station Elton be, suñu siège foofu la na permanence AND. Xanaa gisoo ko?
Permanence AND xanaa da ngeen a jël benn néeg bu ndaw noonu ngeen luyee ko rek.
Permanence AND. Loolu nga yaakaar rek, loolu nga yaakaar. Te tamit aussi maa ngi nuyu sama mag la, sama maam la, xawma sama yaay, ni ma koy waxee, mère Fatma Diop, parce que mère Fatma day garmi, ndax li tax mu doon garmi mooy ba keroog bi ma koy dugg diglu ci sa rajo bii, li mu doon wax ci waa PDS di ko wax ci jigéen ñi département bi tamit dama ko koy nangul, parce que tamit dafa jot waa Touba gi gëm seen bopp, àndandoo doon benn, parce que Touba lu nekk mën na ñëw, président de la république sax mën na fi ñëw, mais waa Touba ci boppam dem ay Dakar topp waa Dakar. Pourquoi pas ñun waa Bawol mënuñu gëm suñu bopp, président ñëw Bawol? Dafa jot Bawol am président.
Yéen daal mel na ni da ngeen a xaw a bokk kaar, xaw a jege nguur gi rek moo tax ka ngeen di ngeen def ay xarit.
Jegewuñu nguur gi de, jegewuñu, jënduñu xarit ak mère Fatma Diop de.
Nee na ñi bokk
Xam nga lan, dëgg ci boppam dafa neexul, dëgg kaani la ku ko man. Keroog bi nga defee émission pare woo naa téléphone na la mère Fatma di wax dëgg Yàlla lii mu wax dëgg la. Mère Fatma li mu wax dëgg la, man dama ko koy nangul. Wax dëgg Yàlla nit kenn ku nekk fa mu mane nañ ko ko nangul.
Waaw, ba léegi ni émission bi jeex na, Ndeye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo tàggu bu dul tàggatoo bu dul tàggoo, di nuyu, di remercier la wax dëgg Yàlla, di remercier aussi tamit directeur bu Bawol Média muy Modou Diop Thiat, di la remercier yow tamit wax dëgg Yàlla nga nekk jeune boo xam ne yaa ngi ci département bi, nekk ku baax ku yaatu koo xam ne wax dëgg Yàlla tamit sa moromi jeunes yi fi nekk di politique tamit à chaque fois yaa ngi leen di may promotion. Di sant aussi sama responsable, sama yaay, sama lépp, sama idole muy madame la présidente Aïda Mbodj. Di nuyu aussi suñu responsable fii ci Touba muy sëñ Bara Sylla ak tata Yacine Diop marché Mame Diarra ak Maram Balla Seck. Di nuyu aussi tamit Tan Fadlo, waaw, ak jeunesse bi nga xam ne ñi ngi ci département bi yëpp di jàppale honorable député, di wax ne ñëpp tamit aussi ñu ñëw ànd ak honorable député ba pale, su ko defee ñu liggéey Bawol, parce que tamit Bawol Bawol yi jot na ñu gis seen bopp ci pouvoir bi, parce que nee naan Bawol Bawol liggéey, kon nag Bawol Bawol yi bu ñu yoree réew mi dina changer. Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf yéen mbokki auditeurs yi safo seen rajo Baol Média FM, mu nekkoon seen émission Ndogu ak Baol Média, ñu ci doon dalal Ndeye Samb La Lionne, nekk coordonnatrice ndaw yi nekk ci mouvement AND, Alliance nationale pour la démocratie, bi jàppal tànk l'honorable député Aïssatou Mbodj bu Bambey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen auditeurs yi safoo seen rajo Baol Média FM. Ngeen àndoon ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi, Mor Dieye ak Ibrahima Diop ci technique bi, ci njàppandalu PDG Modou Diop Thiat, Ousseynou rédacteur en chef. Di leen sant bu baax, di leen jox dig daje ba suba incha allah ci beneen émission ak beneen invité. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.
Seen émission Ndogu li ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop, moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20 heures lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1. Ñi ngi ciy dalal bépp way politique, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada. Yow mi bëgg ku la dalal, mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79, 77 504 04 79. Ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi, Baol Média ubbil na la ay buntam, mën nga ko jaar ci 77 177 43 70, 77 177 43 70. Baol Média daal, ca kaw ci kanam ci lu baax.